Muhammad mooy suñu yonent, ku ko bëgg billahi ñun Seyduna Muhammad billahi ñun
Bëgg nañu la. Bëgg nañu la.
Ku ko bañ ko mën a doon.
Bañu nañu la.
Seyduna Muhammad mooy suñu yonent, ku ko bëgg billahi ñun Ku ko bañ ko mën a doon.
Bëgg nañu la. Bañu nañu la.
Ñi ko bëgg di ko roy ñun Ku ko bañ royuloo ko.
Ñee nañu leen. Yërëm nañu la.
Ñi ko bëgg di ko roy ñun Ku ko bañ royuloo ko.
Ñee nañu leen. Yërëm nañu la.
Nangam fekk yu mel noonu, Iblis ci lay jaar pour nax la. Nan la ciy jaaree nax la? Mooy que nga bëgg ba ne moom ngay nooyee. Da nga ko dégg ci nit ñi: man dama bëgg Sëriñ Umar Sall ba moom lay nooyee, dama bëgg Sëriñ nangam ba moom lay nooyee. Loolu Iblis xam ko ci yow, fas yéene pour jaar ci yow, yàqu lu bari. Parce que mu gis ni da nga koo bëgg ba mu jaral la daanu di mbëkk miir, moom lay yore jëmmam ne fas sa kanam, ne la man la diw, soo demee del def nangam, wax ko taalibe yi ñuy def nangam. Gis nga, en général li mu lay wax day nuroog diine te du bokk ak li diine jàngale. Mën na la wax sax jàngal alquran, dugalal la boobu, tuddal Yàlla, dugalal la boobu, jox la beneen tur. Soo deful ndànk da ngay jàpp ne ci tur yu baax yi la rek. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Shamwil, yaa Shamwil, yaa Samsa Yuusun, yaa Xartata Yuus, nga yor lu mel noonu mu la ko jox. Loolu fan la nekkee tudd Yàlla? Xafastata Yuus, yaa Jabrail, Jibril kenn du ko tudd, duñ ko jaamoo Yàlla. Yaa Mikail, Mikail kenn waru ko woo, mbindeef la. Yaa Israfil, Israfil kenn waru ko woo. Yaa Shamharus, jinne la, jinne ju bon. Nga fekk nitu diine, ay nit topp ko, muy dugg xalwa di wérde yaa Shamharus, di ko wérd. Li may wax nii, taalibe yi xamul ñoo koy kaas, ñooy kaas, mais sëriñ si xam nañu li may wax, kenn du ko ci weddi. Billahi ladi la ilaha gayru. Taalibe yi xamul dara nag, ku mu neex saagaal ci internet bi, saagaal Umar Sall, waxal lu la neex, mais mbër yi bëre xam nañ, ñiy def lii xam nañ. Sëriñ su bëri dañuy yore ay di ko wird, fekk du lu Yàlla digle, parce que ay tur la ñuy woo. Huu huu mooy lan? Yaayaa mooy lan? Nga xam ne da ngay gis ni lii ay nit dañu koy wird, bu ko defee mbooloo di la ca toppee. Léegi nag nga jàpp ni man day sëriñ bi laa dajeel moo ma ko jox, wala moom laa gént jàkkaarloog moom mu jox la ko. Sharia kenn dootu ko jox kenn ginnaaw ni ko Muhammad indee sallallahu alayhi wa sallam. Mun na laa yóbbu ba nga sos sa salaatu bopp, nga créé beneen julli ci yonent bi, bàyyi bi Muhammad indi sallallahu alayhi wa sallam. Xool leen danger boobu. Yonent bi la Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aaya alquran la ci suratul Ahzab. Bi mu wàccee, saxaaba yi ñooñu gën a dégg arab, ñooñu gën a xam. Te saxaaba yi dañoo ñëw ci yonent bi ne ko xam nañu ni ñuy jullee, mais ni ñuy jullee ci yow xamuñu ko. Xam nañu julli allahu akbar, xam lépp, mais Yàlla dafa ne nañu julli ci yow ndax moom Yàlla mi ngi julli ci yow. Yàlla nee na nañ julli ci yow ndax malaaka yi ñu ngi julli ci yow. Mais nan la ñuy jullee ci yow? Kan la Yàlla yoon di yonent bi? Kuñ ko war a laaj ju moom. Yonent bi ne leen na ngeen wax allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, muy salaat ibrahimiya ba mu jeex. Waaw, boobu kan moo ko jàngale? Yonent bi. Ndax boobu du piir? Iblis day ñëw indi beneen royal, nga bàyyi piir di dem ci royal. Léegi nag day bàyyi ba bis jot mu géntuloo kenn wala mu gisloo kenn, mu toog rek créé ab salaatoom: allahumma salli ala Muhammad adada ma xalaqa nujum wa sama adada nangam nangam, salaat kaamila, salaat nangam, jël ko jox ko say taalibe. Gi nga say taalibe fu ñu waxatee dootuñ julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Seen julli bi nga def ci yow, ñoom moom la ñuy def. Imagineel nag faux billet ak billet normal, ban ngay yóbbu am xaalis, ban moo valable? Faux billet mun na nekk, mun na nekk, mun nga am këyit defal ko faux billet, muy euro wala muy dollar wala muy CFA, nga jàpp ne yor nga xaalis. Mën nga cee nax borom bitig bu xamul, nax ci borom magasin bu xamul, mais bisa ngi ñëw nga jaar ci koo xam ni dik moo lay jël si, ñu tëj la kaso. Lan moo tax? Parce que faux billet nga yore. Yonent bi nan lay jàngalee ñu julli ci moom? Nga xamante ni julli gi ñu war a julli ci moom, yonent bi nee na Yàlla subhanahu wa taala ne ku julli ci man benn yoon, ma julli ci yow 10 yoon.
Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon, te mooy jéggal la. Ku julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla def ko ci yow 1000 yoon. Nee na ku julli ci man 1000 yoon, Yàlla dana dogal sama mbagg ak sa mbagg dina mbëkkante buntu àjjana. Kan moo jàngale boobu? Yonent bi. Iblis nax ñu, ñu indil ñu beneen salaatu. Foo tourné moom ngay dégg. Léeg-léeg nga ngay dégg Sénégal salaatu bu waay mën. Loolu mooy lan? Fan lañ ko jëlee? Salaatu bu waay mën, fan lañ ko jàngee? Ak kan moo joxe salaatu yooyu? Kan moo ko jàngale? Ndax salaatu yi ñu joxe, Muhammad ko jàngale? Ñu baal ñu, xam nga diine dafa neexut. Soo ciy wax rek mën nga laal xol yu bari, parce que ñi xamul dañuy foog ni da ngay attaqué. Mais tey ñaata ngay toog ci mbooloo nga dégg ñu ne peru salaatu bu waay mën wala salaatu bu waay am ndigal? Ban salaatu la nit di am ndigal? Amul benn salaatu bu ñuy joxe ndigal mu wér. Salaatu bi wér, yonent bi joxe na ca ndigal, te mooy allahumma salli ala Muhammad. Ñépp ko bokk. Boo xëyee mën nga ko, kenn amul droit jox la ci benn ndigal, ndax du alalu kenn, du alalu kenn, du moomalu kenn. Waaye salaatu bu waay am sañ-sañ, salaatu bu am ndigal, nga foog ni yaa ngi koy def di julli ci yonent bi. Naam, bu la neexee tuddee ko julli ci yonent bi, waaye ndax bokk na ci li Yàllay validé? Kooku question la, war nañ ko bàyyi xel. Loolu moom mooy danger. Beneen bi mooy Iblis dina yor jëmmu keneen ne la man yonent bi nga gént, parce que xamuloo ko. Jullit ñu bari xamuñu melokaanu yonent bi parce que ñorut leen. Boo leen laajoon melokaanu Aimé Césaire, xam nañ ko. Boo leen laajoon bandi yi ci àdduna, xam nañ nu ñu mel. Mais yonent bi nan la mel, xamuñu ko. Yow nga bëgg yonent bi lool te xamuloo. Iblis day bàyyi nga nelaw, mu ñëw jox la jëmmu keneen, yow jëmmu keneen ferenku laayu kaalaw ne la man la Rasulullah, nga ni est-ce que gént naa yonent bi? Waaw, bu ko defee nag mu ne la defal nangam, defal nangam. Yonent kenn du ko gént ci islam mu lay jox leneen lu bokkul ak la mu joxe woon. Moo tax saa boo nee gént naa yonent bi rek, dañ la naan lan la la wax, loo gis, li nga wax bu méngoog li mu wax, ñu naa kon de kii gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dañ lay laaj jëmmam nan la mel. Xanaa sañoo ñu wax ne yonent bi dafa gàtt? Sañoo ko. Xanaa sañoo noo wax ni dafa njool? Sañoo ñoo wax ni jëmmu keneen la yore? Sama benn waay ndeysaan dafa am génn gént, mi ngi fii Caaroy, commerçant bu mag la, sama xarit la. Gént na ma: "Oustaz, man de damaa gént ku tedd ki." Ma ne ko: "Ah, alhamdulillah, heure bu ma fa jaaree nga leeram." Ma jaar fa benn bis, jënd fa ay bagage ba pare, mu ne ma: "Ku tedd ki laa gént." Ma ne ko: "Ku tedd ki mooy kan?" Mu ne ma: "Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Ma ne ko: "Waa léegi nan la mel?" Mu ne ma: "Dafa sol yére bu ñuul, yore benn bant." Ne ma ne ko: "Am na sikkim wala amul?" Mu ne ma: "Noonoo, sikkim bi tuuti la." Ma ne ko: "Yow géntoo Muhammad, keneen nga gént." Mu ne ma: "Non, moom laa gént." Ma ne ko: "Diw." Mu naa ma ne ko: "Ragalal Yàlla, commerce bi nga maîtriser, diine du sa xam-xam. Da nga maa laaj ma waxal la li dëgg. Géntoo Muhammad, keneen nga gént. Yonent bi doo ko gént mu lay jox beneen ndigal, ndax ndigal li mat na ba pare." Kon yu mel noonu ñaata nit lay dal? Islam wala nga nekk ci jullit yi mooy wa man taaba maak. Kon yow Muhammad, jubal yaag ñi la topp. Yàlla ñu Yàlla tegal ko ci ne ko wala tatxaw, bu leen bew, bu leen jéggi dara. Bew mooy jaamu bakkan, jaamu aada, jaamu cosaan, jaamu li fi maam bàyyi woon. Maam dafay ñëw indi ay mbiram, waaye Yàlla boolewul ak maam. Yàlla yonent bi la yónni. Kon diine kenn du ci jël xalaatu maam, waaye ndigalal Yàlla lañ ciy jël. Moo tax yonent yi Yàlla yónni yépp, ñi seen bàyyi doon dund seen jamono, dañoo joteeg ñoom. Preuve bi, yonent Yàlla Ibrahim doy na ci. Kon yonent Yàlla Ibrahim, maamam, baayam dafa gëmoon li maamam doon def, muy jaamu xërëm. Baayam di ko woo ci loolu, Ibrahim di ko woo ci njub. Loolu dem ba Ibrahim dund tragédie bu metti. Yonent bi loolu lu ko Yàlla wax. Kon wa man taaba maak wala tatxaw, bu leen bew, bu bew. Diine ji kenn du ci jëfee xalaat nit, waaye li Yàlla digle la ñuy def. Tegal ko ca nag ñun ñépp ne wala tarkanu, bu leen jeng jëm ila alladina zalamu. Bul topp ahlu bidaa, bul topp suufiya, ca la ñuy wax. Ndax suufiya su fekkoon lu ñuy xam la, yonent bi da koy indi. Yonent bi indiwu ko, jàngalewu ko. Yonent bi ñaar la jàngale: alkitaab ak sunna.
Bu ñu indee yeneen mbir nag ne diine la, ñoom ñoo indi tur, ñoo indi problème. Mais bu ñu fi bàyyi woon la fi nekk mu sax, kon xam nañ ni yonent bi lan lañu wax: taraktu fiikum amrayni lan tadillu, bàyyil naa leen ñaar, du ngeen réer mukk fekk yéen ak. Ñu ne ko ban la? Mu ne kitaab Allah wa sunnati. Yonent bi tuddul leneen. Ah, tudd ko de wala tudd na ko? Kitaab Allah wa sunnati. Moo tax Yàlla ne yonent bi fa lidalik, ci mbir moomu, fad'u, woote ci, woote ci. Yéen duaat yi, woote leen ci islaam, bàyyi leen woote ci aada yi, bàyyi leen woote ci caaxaan yi, woote leen ci diine islaam, mooy diine Muhammad. Fa lidalika fad'u, woote ci, waaye wastaqim, nga jub xocc. Ab daa yi day jub, du waxee bakkan, du wax lu ko neex, day wax ngir diine. Fad'u wastaqim kama umirta, comme niñ la ko sante. Kon daa bi dafa war nekk koo xamante ni day samp taxaw ci li Yàlla digle. Lu mu ca teg? Wala tattabi ahwaahum, bul ragal ba topp bànneexu bakkan, bul tiit ba topp bànneexu bakkan. Ndax nag coow lu mu bëri bëri, Yàllaa fi nekk. Buñ la tëjee, Yàllaa fi nekk. Buñ la tijjee, Yàllaa fi nekk. Soo dundee, Yàlla fi nekk. Soo dee, Yàlla fi nekk. Te bis dina ñëw, Yàlla àtte la ak ñépp. Kon bul xool doole bii ñu am ba tax nga ragal leen ba doo wax dëggu Yàlla bi. Déedéet. Kon nag wala tattabi ahwaahum. Kon mbokk yi, moo tax borom bi ne kon wala tarkanu, waay waay, bu leen jeng jëm ila alladina zalamu, bu leen topp ñi tooñ. Su ngeen ko defee, fa tamassakumu naar. Allahu akbar. Wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar. Bu leen topp nit ñi dëng, su ngeen leen toppee ñu dugg safara, dugal leen. Bañ leen. Wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar. Yàlla ne bu leen topp ñi tooñ, su ngeen leen toppee ngeen jëm safara. Te bu ngeen demee safara, wa ma lakum min dunillahi min awliya summa la tunsarun. Ñi ngeen di woote du Yàlla, ngeen ne ay wali yu lañ, ñooy seen kilifa, ñooy seen nangam. Baax na. Borom bi nee na wa ma lakum min dunillahi min awliya. Alaxira amul diw wali yu la de, amul foofu de, di woy sama nangam amu fa de. Borom bi ne summa la tunsarun, bi ngeen toppee tooñkat yi ba safara ñëw, kenn du leen dimbale. Mbokk yi, ndénkaane bu rëy bii ak responsabilité bii moom la yonent bi yëg, tiit tiit, amagul 60 ans, bejjaaw, kawar bi commencé weex. Yaa Aysa di ko xool ba ci yàgg ne ko: waaw, yow yonent bi, lu tax nga bejjaaw ni te doo mag? Mu ne ko: shayyabat nii Huudu